Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi dul xewi du sàppi, tibboo ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne danaa dugg ak yow rek ci juróom-benneeli fukkeeli xooteeb Yàlla ak ñett ci téeréem bu tedd bu sell bi. Sama borom di ci wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabii illa an yuzana lakum ila taamin gayra naazirina ineehu. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen duggati mukk ci kër yonantu bi, ci ay néegam, lu dul ba moo leen jox ndigal. Ñi nga xam ne nag ñoo donn dara ci yonantu bi, ndax jëmmi yonantu bi lépp ki ko mën a donn amu fi, di ay boroom xam-xam di jàngale diine, ndax yonantoo ne woon al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Bu leen dugg ci seen kër yi mbaa ci seen néeg yi mbaa ci seen saal yi lu dul dañ leen a jox ndigal. Yonantu bi nag ba mu fi nekkee moo gàddu woon ñi xamul ñépp, mooy takk sëy yi, mooy jullee néew yi, mooy dëj dëj yi, mooy jox dépense ñi amul dépense. Ñi mënul togg dañu ñëw këram di xaaraan ci reer ak añ. Mu ne leen bu leen fa ñëwati di wax lu ñorog lu ñorut te wax te ñam wi ñoragut. Gannaaw bu ñoree ba ngeen xéewlu, bu leen fa nekk di wax lu ñorog lu ñorut. Moom daal xaar leen ba ñam wi ñor ngeen ñëw xéewlu te delluwaat ci seeni soxla, moom tamit mu mën a nekk ci soxlaam. Ki la nekkal ci biir danga koo war a may temps bu mu lay mën a jox ba sa nekk ci biti mën a rafet. Waaye bu la waa ji nekkalee ci biir ci ay ñaanam, nekkal la ci biir loo réere ci diine ji laaj ko ko ci ay liiram, boo doxee diggante moom ak loola rek, li nga bëgg ci moom boo ko ko gàccee du mën a sotti. Jamono ji nag nit ñi dañ lay jël doxalal seen diggante ak Yàlla ba pare dox fa, dox fa ba doo mën a jaamooti Yàlla, ba mën a am réseau ba boo xooxee Yàlla jot ko ci sa bopp, boo ko xooxalee keneen mën koo jot. Dañ fay dox ba bu la ay masaa'ila réeree nga war a mën a xuus ci téere yi mën koo gëstu, ba buñ la nit laajee nga mën a am loo teg ci loxoom ci wàllu miraas ya, ca wàllu sëy yaag fase yaag yeddawu ya, ca wàllu jëflante yaag ca njaay maag jënd ma. Soo amul temps wu liir, nit ñi bu ñu amee seen masala laaj la ko, foo leen di mën a tonto? Moo tax mu ne nag bu leen doxale yonantu beeg seen digganteeg Yàlla ba pare di fa doxati. Bu leen jëlati genn kilifa yaakaar ko ci seen digganteeg seen borom ba pare dox ca diggante ba. Da ngeen ko yaakaaree dafay tas. Moo tax jamono ji koo wax mu ne ñaan lu naa ba sonn mënta nangu, ki ngay ñaan loo moo xamul temps bu mu lay ñaanalee. Ida duitum fadxulu, waaye na fa ida taimtum fantashiru, waaye wala mustanisina li hadisin, wala mustanisina li hadisin jii de mu ngi mel ni suñ penc mi la wàcc. Toog rek ci saalu kilifa yi, ñu ci bëri di kàcc rek, lu ne nga indil kilifa gi. Bu dekkee kilifa gu bëgg daraja, balaa yëg boppam nga daane borom daraja ci kanamam. Bu ko defee yëkkati ko muy funki rek di néewi. Ma ne ngaa yàkkamtee néewi rek, xaaral ba dee. Wallahi su boobaa da nga xam ne la nga doon funkee ka néeweeg di tiitaru da nga caa xeggagutoon rek. Kon nag bul nangu nit ki di la doxale diggante moom ak Yàlla ba pare di fa dox.
Bul nangooti xutkatu dépense yi ñëw, tabaarakallaahu, toog ci sa saal bi di kàcc rek, di la yàqal sa digganteeg say mbokk yi, di la yàqal digganteeg ak ñi nga xam ak relation. Ndax nit ñu bari ci ay taalibe, seen àddiya yi ñu jox seen sëriñ ba mooy àddiyaay yàq mbokkam, yàq am nawleen ci kanamam. Bu nekkee nit ko bëgg daraja nag, mu foog ni loola dafa koy yéege, comme kii daanu na, ndax daane nañ ko, waaye bari na koo daane fekk daanu wut de, bari na koo yëkkati ko yëkkati wut. Su ko defee tamit nag, moo tax mu ne wala mustanisina li hadisin. Loola duma ko nangu man Yàlla, ndax yëg naa ne inna zalikum kaana yu'zi nabiya, loolu fay lor yonent bi, te moom fa yastaxyi minkum, ko xam kersa la ci yéen. Wallaahu laa yastaxyi min al xaqi, Yàlla moom amul kersa ci dëgg. Fu dëgg taxawee mu bécc leen ko. Bu ngeen xamatee soxla, ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraayi xijaabin, mooy ñaareelu xatteeb aaya ji. Su ngeen amatee soxla ci néeg soxnaam yi, na ngeen taxaw ca biti, laaj la ngeen di laaj, ñu jox leen ko, saa ngeen dugg ci biir kër gi, saa ngeen dugg ci biir néeg yi di fekk soxna yi ñuy nekkee noo xam ne jaaduwut. Yàlla ne zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna, loola moo gën a laab ci seeni xol, moo gën a laab ci seeni xol ñoom tamit. Kon boo fi nekkee naan Yàlla boo gisee muy tere ñiy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, di toogandoor ak ñoom, di riisooxante ak ñoom, boo cay yëg bànneex rekk la, waaye boo fekkee bànneex ba dàqu na, mënoo ko caa xamee, jëratu ko tuug, loolu xaraam na de. Gënoo laab xol saxaabaay yonantu bi, gënoo laab xol yow jigéen ji soxnaa yonantu ya. Ànd ak loola lépp, Yàlla def na kiiraay sa digganteeg ñoom, te saxaaba yi la gën a mat fuuf. Wala saxaaba yi gënee mat, ñu jël kiiraay dox ko ci seen diggante. Kon yow mii gën leen a manqué, naka lañ lay mayee sa jëmm di jonjoog soxnaay ay soxna, jëmmi soxna yi yoo xam ne man nga leen a takk, duñ sa ko jóg xarmante. Boo waxee nga ne man yëguma ci dara, yëguma ci sax bànneex, te Yàlla ci xol lay xatte, foo ko teg? Yaa leen gën a rafet xol. Yàlla ne wa maa kaana lakum an tu'tu rasulallah, wallahi du dagan nag ala kulli haal ngeen di lor yonentu Yàlla bi, wala an tankihu aswaajahu, bu leen takk soxnaam yi min ba'dihi. Fekk ci am na saabu boo xam ne xolam rek waxul ko sax ci làmmiñam, danaa la ci egsil. Xel mi rek moo tàbbi ne man de bu yonentu bi génnoon àdduna kenn du ma njëkk ci Aïcha. Waaye loola ni mu ko kutee seer, yóbbu na ko xelaat boobu rek yóbbu na ko mu doxee Madina ba Màkka, dem di xaji ngir tuubi xelaat bu bon boobu, bu ñaaw booba. Waaye nag far Yàlla ne nag soxnaa yonantu bi sax mënu leen leen a takk far. Wala an tankihu azwaajahu min baadihi abadan inna zalikum kaana inda Allahi azima. Takk soxnaa yonantu bi te soxnaa yonantu bi nekk di seen yaay, mi ngi mel ni ku takk yaayam, takk sa yaay ñaaw na. Yonantu bi mooy bàyyi xeet wi yépp, soxnaam yi ñooy yaayi xeet wi yépp, nit mënta takk yaayam. Kon gis nga aayaat yi ay xatte yu bëree ngi ci, danaa la ko farañ pànceel benn par benn. Mooy bu leen duggati ci néegi yonantu yi, li néegi soxnaam ya, lu dul mu jox leen ndigal. Ndigal la nag, mayetuma leen ngeen ñëw, ñam wi sotteegut ngeen koy xaar di waxtaan, mu sotti ngeen lekk ba pare toog fa di xaarati, mayuma leen ko. Mu dugalaale ko ci kilifa yi. Bu leen jël nit ñi doxale leen seen digganteeg Yàlla ba pare dox fa ba duñu xam temps jaamu Yàlla. Ñaareel bi, mayatuma leen ngeen di toog ci ëttu kilifa yi di wax lu ñor ak lu ñorut. Ñetteel bi, mayuma leen ngeen di dugg ci néegi soxnaa yonantu bi. Ca biti rek ngeen laaj seen bagage ñu jox leen ko. Waaye kon néegi soxnaay kilifa yi bu leen fa dugg. Man miin naa kër gi rek, fu ma neex dugg, fu ma ca frontière, fu la neex ngay dugg, lu neex ngay def, baaxut. Te lu fi yàqu ñu mel na ñoo ko yàq ci kër yi de. Lu yàqu ci kër yi, ña miin kër yi kilifa yi ñoo ko yàq. Ñooy jaxase kilifa ya ak seeni mbokk, ñoo leen di indil, ñoo leen di yóbbul. Ndax dafa am ci nit ñoo xam ne ci xay rek lañ mën a dund. Bu xay xamul duñ dund. Am na ci nit ñoo xam ne la leen di dundal mooy gàcca, bu gàcca amut duñ dund. Kon loolu lépp dana ko ca wax. Bu leen lor seen kilifa yi, mooy bu leen lor Sayyiduna Muhammad. Waaye tamit bu leen denc soxnaa yonantu bi. Waaye nag loolu moom xaasatan de, sa soxna Sa jabar ki la may wirdo mën naa dee nga doon soxnaam sa de, dara néew ci. Kon yi lay traité. Kon aaya ju njëkk ji dafa ñëw bëgg a xamal ne yonantu bi ñetti étape la xam, yonantu bi ñetti axwaal la am. Dana xam xaal boo xam ne diggante moom ak boromam la, kenn xaju fa. Am na xaal boo xam ne diggante moom ak xeetam wi la, kenn xaju fa. Am na xaal boo xam ne diggante xeetam wi ak moom la, yoonu kenn newu ca. Xaalu yonantu bi ak boromam moom la saar wi hubbee, mooy ne ko yow yonantu bi ragalal Yàlla rek, saxal dàkk ci ragal Yàlla. Kooku diggante moom ak boromam la, suñu yoon newu ci. Ci yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha. Diggante xaalu yonantu bi ak xeetam wi mooy ne ko yow dañ laa yónni pour nga defar sa xeet wi, nang leen bégal, nang leen waar, nang leen xupp. Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran. Kooku sa diggante sa xeet wi la, yoonu kenn newu ci. Bu ñetteel ba mooy diggante xeet wi ak yonantu bi. Kooku ñaari xanam la, xanam goo xam ne dafa wéet ci waxtu, am ci xanam goo xam ne nag dafa wéttaliku. Yàlla digal na saxaabaam yépp ñi bañ koo lor bu leen wéttalikoo yee. Bu yonantu bi toogee ak yéen bu leen ko lor. Wa maa kaana lakum an tu'zu rasulallahi, mooy seen diggante ak yonantu bi ci jamonooy wéttaliku. Waaye tamit ak xaal boo xam ne diggante moomu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ca mbooloo ma, bu nekkee ak yéen ca mbooloo ma, na ngeen ko màggal, na ngeen ko teral, na ngeen ko wekk, na ngeen ko fonk, na ngeen ko xormaal. Kooku mooy yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, di leen julli ci moom di ko màggal. Kon aaya yaa ngoog ni Yàlla di yaree jullit ñi, tabaarakallaahu, ci yarab lislaam. Wax yonantu ne ko wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniiran. Loolu moom mooy yonantu bi yar xeetam wi ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Lu ko waral asbaabu nusuul bi, aaya yi ma wax sababu nusuul ya mooy aaya ji dafa ñëw di jàngale ñaari mbir yu am importance. Dana jàngale aadaabu daawa, tegginu xoote, wa masruiyatul xijaabi, ak yoonal gi Yàlla yoonal kiiraay ci diggante soxnaa yonantu bi ak ay sahabaam, ndax ni ñëpp xemuñ. Xam na ñoo xam ne boo leen mayee accès bañ xegsi ci sa soxna yi, mën nañ faa def lu defuwut. Xam na ñoo xam ne boo ñàkkee fayda bañ miin sa kër gi, miin sa njaboot gii, mën nañ faa def lu defuwut ngir ak bon. Wallaahi am na ci taalibe yoo xam ne ñoo gën a bon golo. Lu yàqu ci kër sëriñ yi ñoo ko yàq. Léegi nag ci diggante teggi hin yooya la Yàllay jàngale. Bi ci njëkk teggi hinu céetale. Abi Hatim moo ne jëlee na ci Anas mu ne yonent bi dafa céetale lenn ci ay soxnaam. Ba mu koy céetale, Umu Sulaymin defal benn ñam, yónnee ko ne joxal leen ma ko yonent bi, ne ko lii daal lu tuuti la ci li ma ko yéene. Anas ñëw, mu ne ba muy ñëw nit ñaa ngi xiif, xaajoxoo ko lool. Ñu xamal ko ne ko Umu Sulaymin de moo la jox lii. Yonent bi ne ko teg ko fële ca wàllu néeg ba, ne ko yow Anas demal xool ma diw ak diw ñu ñëw xewloo lii. Anas ba muy xoote xoote ba far dajale mbooloo ma yépp, te benn suppeeram ñam la, ñoom ñëpp xajuñ ca. Mu ne ko idhab fa doo lii fulaanan wa fulaanan. Moom nag ba mu demee fa sama rijaalan kasiiran wa qaala wa man laqayta min al muslimina sax, képp koo xam ne daje nga ak moom ci julli ñi sax mën nga koo xoo. Ma woo ñëpp, nit ñi ñëw, mbooloo ma bëri. Yonent bi ne ko à peu près ñaata lañ war a mat? Mu ne ko baal ñi fi dajeegum daal mën nañ 300 nit. Mu ne ko indil suppeerab ñam bi ma la joxoon. Mu de ko tëralal, mu teg. Yonent bi teg ca loxoom ñaan lam ñaan moo ko xam. Mooy ñaan gu siiw googu gaa yi def di yokk ñam. Nga xam ne boo ko defee ci ñam, Lu nit ña bëri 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 bëri, boo ko ca ñaanee danañ lekk ba suur bàyyi fa ñam wa. Secret bi mi ngi dox ba tey, mi ngi ci kër yi. Allahumma inni ad'uka bima da'aka bihi nabiyuka wa rasuluka yawma ummi sulaymin. Loola ca ñaan nga la bokk, loolu rek laa cay junji. Boo ko ñaanee ñi indil la dara ca ñam wu ñor wa, nga ñaan ko tafli ko ca ne nañ ko séddale ci ndab yépp, def ko ca cin ya. Lu ñam ya bëri bëri, lu nit ña bëri bëri ak lu ñam wa néew néew, dañ lekk ba bàyyi ko fa, waaye du jeex. Yonent bi ne ko xooxal fukk par fukk, fukk di lekk ba suur jug, super ba toll nam tollaan, fukkaat ñëw lekk ba suur mu toll nam tollaan, ba 300 nit ñi jeex te ñam wa dara wàññeeku wut ca. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mi ngi njëkk a jàngale tegginu xoote ci mbooloo. Waaye gis nga ko teggiin baa tax mën a muñalante ga. Waaye tey ñun suñu yàkkamti ak suñu ñàkk bëggante, lu dul bëgganteeg làmmeñ, làmmeñ dana ñëw wax ba mu rafet waaye jëf ba mu ñaaw. Jamono jii li xew mooy wax ba mu rafet waaye jëf ba mu ñaaw rek. Waaye gis nga ngay xoo par ñett, boo xooxee ñett ñi toog mën a toog muñ, ñooña lekk ba pare ñeneen ñëw toog, ñeneen fukk ñëw. Ba doon léegi gaa yi jiiroo ko, mbir ma yàqu, secret ba yàqu. Kon gis nga ko, loolu la ca jàngale. Waaye ñu xam ak teey rek, ndax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaye gis nga ko timit, Yàlla ni mu yaree saxaaba yi, Yàlla ni mu leen yaree, Yàlla ni mu leen yemalee, Yàlla tabaarakallaahu teg jim leen teg kenn ku ci nekk ci àndam, kenn ku ci nekk nangul sa morom, lépp rafet. Ci noonu la yonent bi yaree woon saxaaba yi ba daana wax ne li gën a bon ci ñam yi mooy ñam yoo xam ne dañ koy jox ñu ko soxlu di ko di ca xeeñ ña ko soxla. Te loolu mooy li xew léegi, togg ñam yi gën a baax jox ko ñu dul lekk, ñi nga xam ne ñoo mën a lekk nag doo leen jox dara. Moo tax mu ne charu taami taamul walima. Su ko defee mooy ñamu céet. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yamnauha man yatiha wa yudaa ilayha man yabaha. Ñi ko bëggul ngeen koy jox di ko xeeñ ñi ko bëgg. Wa man lam yujib daawata faqad asa Allaha wa rasulahu. Buñ la wooyee ci céet xuyu ji woo, yow mooy nga Yàlla, mooy nga yonent bi. Yow nag boo demee xuyu ji, ñu jël patron yi jox leen lu baax la, jël ñu ñàkk ña xeñ leen ko. Loola kay jarta xuyu di bu ca àdduna xeegee jërtu ko. Kon aaya jàngoog ak la ca xaju. Waaye gis nga Yàlla mi nga xamee ne nii wax na ci aaya ji bu leen dugg ci kër yonantu bi lu dul ñu jox leen ndigal ci ñam wu sotti ba pare. Ba mu ca bàyyi ko wax na nag ci aayatu xijaab. Xijaab mooy jigéen gi fexe ba muur yaramam wi, xar-xaramam ba rekk di feeñ ak ca ténkam ya, lu war la. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Suratu Nisaa. Yëpp aayaat la yu tekki ne Yàlla lum santaane dañ ko war a def, ndax du santaane luñ mënta def. Su boobaa nag kon lim santaane dañ ko war a def. Bañ góor ñi di am accès ci néegu jigéen ñi. Jigéen bu demee bay génn mënta ñàkk a génn, na sol yére yu jot, yére yu yaatu, yére yu fat, xar-xaramam baag ca ténk ya dong di feeñ ca moom. Loolu la Yàlla bëgg. Waaye jigéen bu génnee ci suñ jamono ji nga ne xanaa dafa am combat, kenn xamut lu muy niru. Ñu ci gën a bari sax rab la ñuy niru. Ba tax dama waaji ne ma de fari rab yi dañoo bari ci jigéen ñi. Ma ne jigéen ñee niru rab, rab yu góor ña foo ne seen far lañ rek, ñu ñuuxu leen. Góor ñu bari niru rab, jigéen ñu bari ca rab ya foo ne seen far lañ, ñu ñuuxu leen. 100 jigéen yoo gis 90 yoo xam nañ far.
Mu jeex. 100 góor yoo gis 70 ya am nañ faru ji gént di sëy te mënoo ca dara. Kon jigéen ñi bu ñuy génnati nañu suturaal seen yaram yi. Buñ génnut nekk ci seen biiri néeg ya, ku leen war a mën a takk bu mu hegg ci ñoom, lu dul ñi xam ndigal loo xam ne bañ koy def préparé wu nañ ba luñ leen yi mën a xeebee wa fekk leen ci comportement bu nekk bu war fa nekk amu fa. Booy laaj nga laaj ca biti li ñuy yëkkati ñu jox la ko, waaye am na ñoo xam ne boo leen minalee sa kër ñu yàqu ko, kenn mënu ci dara. Kon nag wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Illa ma zahara minha nag mooy ténk ya, cet ténk ya ak xar-xaram ba kese, li ci des yëpp dañ laa wax nga muur ko. Kon nañ ciy bàyyi xel yéen jigéen ñi di leen muuru. Jamono ji nag boo fi muuroo te sa gëm Yàlla dëgërut ñi saboote la. Su booxum yow xaw ma loo may muuroo, xaw ma lan nga man deexuguma nga may muuru, boo xamee jëkkër ju sàggan ju bon. Waaye tamit boo fi muuroo amagoo jëkkër, ñu ne la yow boo woy su France doo am jëkkër, ngaa ngi mel ni ab ibaadu. Ibaadu kay kuñ ko xasee sant Yàlla la. Ñun ñëpp bëgg nañu nekk ibaadu Rahmaan yi. Ku ko doonut bañ ko tamit boo deexee di moom, ndax boo deexee dañuy wax allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika, kon loo cay bañ? Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi, liggéeyam saytaane la. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Jigéen bu muuruwul rek góor ñu bon ñu tappaas ko, waaye jigéen gu solu nam war a solo, kaar bu mu dugg bu taxawee ñu ne ko kaay toog bi sama yaay. Waaye kaar bu mu dugg ku ko gis muy ñëw tamit nga may ko ne ko ñëwal nga dugg, bu ñëwee nga ne ko nga nit jug toog toogal. Waaye jigéen goo xam ne kenn xamul lu muy niru, kenn du ko may muy toog. Bu toogee bu nekkee kaar bi sax ci góor ñu sàggan ñi sax ñi jege ko fexe koo taf. Kon nag yooyu yëpp nañ koy daw. Yàlla li muy jàngale ku ko topp doo loru. Yàlla li muy jàngale ku ko toppatoo daga tedd. Kon Yàlla yonent bi la ko njëkk a wax, sa soxna yi, sa doom yu jigéen yi, ak door a wax jigéen ñi jullit ñëpp. Kenn ku ci nekk na fexe bay sant doomam yu jigéen yi ak soxnaam yi ñuy muuru bu ñuy génn. Moo tax yonent daan toog ba ci kanam mu ne ñaari xeet safara lañ jëm, gisaguma leen sama xeet yi mu jóg jamono la ñu ñëw. Ñenn ña dañoo yore ay yar yu mel ni geenu nag di ko dóor nit ñi. Ñenn ña ay jigéen lañ yoo xam ne dañoo boola xoddu boole kook rafle, mooy jënd nañ yére yu cher mais manta muur seen yaram ya. Te yaa ngi fi gis boo xam ne boo loo jëndee sa yére yi mu ne def naa ci 150 000, te maanaam yaram yëpp ngay feeñ. Kaasiyaatun aariyaat la, mumilaatun maa'ilaatun ruusuhunna ka asnimatil buxti almaa'ila. Jël seen bopp ya def ca kenn xamut ci ay létt mel ni jagañu nag. Nabi nee na gisaguma leen ndax feeñaguñ ci sama xel wi, waaye danañ feeñi, waaye xaw ma ñan lañ, waaye ëllëg al safara lañ jëm. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon nabi nee na loolu la jàngale de, nañuy bàyyi xel. Waaye jigéen gu ca génn mel ni kuy bëre ji, te Alxuraan ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula, nañ koy daw, lu bon a bon la. Kon muuroo ngóog ak li ci Yàlla wax, tabaarakallaahu, muuroo ngóog ni ko Yàlla sante soxnaa yonantu bi, sant ko ay doomam, sant ko mbooleem jigéeni jullit ñi, kenn génnatut. Waaye gis nga ko avant ay yi jeex wax na ne wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan. Yonantu bi ay soxnaam kenn du leen takk. Benn saxaaba xalaat na ne bu ma Aysatu bu yonantu bi génnee àdduna rek kenn du ma ci njëkk. Ibnu Abbaas a koy wax mu ne génn góor la gu bokk ci sangi Quraysh yi, bokk na ci fukk ji nga xam ne xàndoon nañu yonantu bi ca Xiraa. Ndeysaan mu ne bu ma bu wallaahi wallaahi ndeysaanam law tuufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazawwajtu Aïchata. Ñu ne ko lu tax? Mu ne huwa bintu ammi, sama doomi baay tëx la. Ah, boo demee Muqaatil mu ne sahabi yi ba waxoon loola mooy Talhatu bnu Ubaydillahi moo waxoon loola. Waaye Ibnu Abbas mu ne góor gi lii mu xalaatoon ci bakkanam bi réccu na ko de. Gannaaw si gi xalaat boobu yóbboo na ko, dox na diggante Makka ak Madina tabaarakallaahu ci ay tànkam. Jàllar bi ko war a fas dem diggante Makka ak Madina 10 yoon, mu war ko fas di dem di dem Makka rek di jéggalu ji Yàlla ci xalaat bu ñaaw bii mu xalaat.
Moo tax Ibnu Abbas ne wa nadima hadha rajulu ala ma haddasa bihi fi nafsihi fa masha ila makkata ala rijlayhi wa hamila ala asrati farasin aw ala asrati afrasin fi sabilillah. Mu gën a sax goreel na jaam kafaara ko xalaatam bi. Su ko defee nag ba mu xalaatee loola dinaa takk Aïcha, yonent bi yëg na ko. Su ko defee nag fata adda bihi hakasa kanna bihi Ibnu Abbas baadi sahaba. Boo demee nag Maamar nee na sahabi ba Talxatu Ibnu Ubaydillahi la woon. Kon gis nga ko xelaat rek, waaye kon luy sa xelaat tey ku ko defoon kon tey foo jëm? Dara mun laa solo lu safara rek, fa koo xelaat rek. Waaye gis nga loolu xelaat bi tax na mu doxee Makka ak Madina, te gis nga ni mu soree 400 kilomètre mu teg. Gis nga ko xelaat bi yóbbu na ko mu takk gawar ci yoonu Yàlla 10 yoon, yóbboo na ko mu goreel jaam kafaara ji xalaatam bu ñaaw bi. Yonent bi nag ay soxnaam am na ci moom ay soxna yoo xam ne takk na leen, xam ci yoo xam ne wéet na ak ñoom, xam na ci ñoo xam ne dafa leen a takk sonnu te wéet ak ñoom, am na ci ñoo xam ne dafa leen a labat waaye sottiwut. Soxnaam yooyu ka ca jiitu mooy sayyidatuna Xadijatu, moom la aawloo. Xadijatu bintu Xuwaylid bintu Asad ibnu Abdil Usa ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kaab ibnu Luay al Quraysiyatu al Asadiyatu. Xadijatu mi la yaayam Fatimatu la tudd. Xadijatu mi le mooy ki yonantu bi njëkk a takk ci soxna. Ba ko yonantu bi denc 25 at la yonantu bi amoon. Booba Xadijatu am na 40 at, waaye yonantu bi juróom-ñaari bant la am ci kaw suuf. Juróom-benni bantam yépp soxna su tedd si moo leen meññ. Moo meññ Saynabu, moo meññ Sayyidatuna Ruqiyatu, moo meññ Ummu Kulsum, moo meññ Sayyidatuna Fatima, moo meññ Abdullahi, moo meññ Qaasum. Yi la bant jigéen ko am 40 at jàllar bi ko amati juróom-benni bant bi àdduna sosoo ba léegi Sayyidatuna Xadija rek la lañ ci xam. Ba léegi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine sax dafa leen a jaaxal. Avant yonent bi di ko denc suul na ñaari jëkkër. Su ko defee Abu Hala ko doon denc ak Atiq. Kenn ku mu ci ñoom ñaar ñi le am na ca doom. Ñaari doom la ca am, kenn ka mu ngi Hind la, doom ju góor la. Benn ba Hind la ba tey doom ju jigéen la. Kon góor gu jigéen gu suul ñaari jëkkër, dañuy wax ne ku ko takk boo xamul sens mu suul la. Yonent bi ñëw mabbu aada jooja. Xadijatoo ngoog keroog bu muy génn àdduna, mu ne ko boo demee nuyul ma sa wujj ya. Mu ne ko man rek nga mos a denc di. Mu ne ko Asiyatu sama borom may na ma ko, dana bokk ci sama soxna yi ëllëg ci aljana, boo demee nag ma ko nuyul. Xadijatu bokk na ci ñeenti jigéen ñi gën a tedd, ñeenti jigéen ñi gën a tedd ci jigéen ñi. Ba yonent bi daan wax ne ñu mat ñi ci góor ñi ak a ñoo bari, waaye ñu mat ñi ci jigéen ñi ñu néew lañ. Ba muy lim ñeent ñu mat ñooña, Xadijatoo nga ca, Sayyidatuna Maryama nga ca, Fatimatoo nga ca, Asiyatu ma nga ca. Ñeenti ñi borom xam-xam yu wuutee ku ca gën. Ñi ne Maryama gën ndax jur na ab yonantu muy Sayyidatuna Isa. Ñi ne Xadijatoo gën parce que ab yonantoo koy dañu denc. Ñi ne Fatimatoo gën ndax doomi yonantu la. Ñi ne Asiyatoo gën ndax fi ñëppuy bonee ku fa baaxee kenn gënu la, ku Firawna nay denc gën a bon ci mbindeefi Yàlla yi, yow nga gëm Yàlla te faalehuloo ko. Imaamu Malik ne ngëneel lu gaa yi mën a xam ci diggante Sayyidatuna Maryama, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Asiya, Fatimatu am na ko te Fatima am na luñ amut, yonantoo ko jur te ñoom ñi yonantu bi dencu ca kenn, te lu soqee ko ci yonantu bi kenn du ko tëkkalee kenn. Lii la leen imaamu Malik tàttee. Kooku mooy Xadijatu. Xadijatu haadihi Xadijatu qad atat maaha inaa'un Fiihi idaamun aw taamun aw sharaabun fa idaa hiya atatka faqra alayha salaama min rabbiha wa minni wa bashirha bi baytin fil janna min qasabin laa saxba fiihi wala nasab. Wallahi bokk na ci nga ne Abi Hurayra mu ne Jibril a ñëwal yonantu bi ne ko: yow yonantu bi, Xadijatu mi le dana la dikkal ànd ak moom benn ndab moo xam ne rënd nga ca wala ñam wala ndox. Bu la ñëwalee nuyul ma ko nuyoo bu bàyyi ko sama borom ak ci man, bégal ko ne ko Yàlla tabaxal na ko néegab ci aljana soo xam ne du ca sonn, du ca def dara. Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis boobu. Xadijatu ngoog. Atiq denc na ko, waxoon naa la ko, Atiq ibnu Haiz at-Tamimiyu. Abu Halata denc na ko, Tamimiyu. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn famille. Abu Hala mi la turam mooy Hind ibnu Sararata. Gannaaw bañ génnee àdduna, góor ñu bari doon nañ ko labat, mu dàq leen. Moom ci boppam nag moo labatal boppam Sayyiduna Muhammad, yonantu bi denc ko. 25 at la yonantu bi takk ko, waaye tamit 25 at la ànd ak yonantu bi. Yonantu bi xam 50 at yu manqué weer mu xuy ji boromam. Ba muy dem 64 at la yóbbu àllaaxira, mu tolloog diinu. Boo jëlee xarifu diini nga xisaab ko, mu jox la 64 ans. 64 ans yooyu loolu la Sayyidatuna Xadijatu dund ci kaw suuf. Kon ndeke dundam bi yëpp diine la. Ba mu génnee àdduna, sanguñ ko, sanguñ ko, julleewuñ ko. Booba jullee néew xewagutoon, sang néew xewagutoon. Boo ko defee nag dañ koo muur rek, sang ko rek, denc ko. Waaye booba daf nu li ñu tuddee mu waaraar rek moo xewoon, mais daf nu nga xam ne sang ak sang ak jullee ñoo koy jiitu amutoon ci moom. Kooku mooy Sayyidatuna Xadija, ku baax. Yonent bi daana wax ne jigéen la goo xam ne bu bëccëg jotee muy jëkkër, bu guddi jotee muy soxna. Daana mottali dépense ab yonentu, waaye mosta mottali kàddoom. Te jigéen ñu bari buñ mottalee sa dépense, mottali sa kàddu. Boo waxee mu ne laay bu coow li bëri, bëgguma bu ma tànqale ko wax, bu ma fatt li nga fi xam nga ko, jël ko te génn. Loo ca man tus. Moo tax kon toog fi naan man damaa bëggoon soxna soo xam ne daal nga ñaanal ma, wala ku ma ñaanal xam ne dafa may njoñali ganaar. Waaye xam soxna sooy njoñ loo ganaar moo gën soxna su lay njoñal ganaar. Su ko defee kon nag comme ngay ñaan rek te Yàlla ay maye lépp, waaye ñaanal ku la koy njoñ loo ganaar moo gën nga nekk fi di ñaan ku lay njoñal ganaar, nga wékk sa daraa ji. Bu coow la bëggee bëri mu ne bu ma fatt de, wax jàng may bëgg a bëri, mu may bëgg a sàppi, li nga fi moom xam nga ko, jël ko te génn. Nga ne yoloos, doo xamati looy defati. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Ñaareelu soxnaam ba mooy Sayyidatuna Sawdatu bintu Sama, jigéen gu baax, teel a jébbalu lool, jaayanteeg yonantu bi. Doomi baay tëxam moo ko doon denc, buñ naan tuddoo Sakkaraan ibnu Omar. Mu jébbalu, Sawdatu jébbalu, ñoom ñaar ñi bokk gàddaay demoon Éthiopie ca gàddaay ak ñaareel ga. Su ko defee nag ba ñëwee Makka, ba ñibbisee Makka, daa ca la jëkkër ja génn àdduna. Moom ci boppam tabaarakallaahu mu nekk jigéen gu baax, des ci diina ji. Jëkkër ja génn na àdduna, waaye am na ñu ne jëkkër jaa nga génnee àdduna sax Éthiopie. Ñaari wax ci am. Ñi defe ne fa la maa qadima Makkata maata zawjuha, ñi ne waqiila maata bi Habasati, ca Éthiopie la jëkkëram génnee àdduna. Ci la ko yonent bi labat, gis ne ku wéet la, màgget la woon sax. Bam ko dencee, yonent bee ngi wéet ak moom ca Makka, ga ànd ak moom gàddaay yi jëm Madinatul Munawwara. Ba mu demee ba màgget, yëg ne mënta rafetal ak aye, te yonent bi xeebut diineem, xeebut jikkoom, te bëgg naa des sa buum ak sëy ga. Mu ne nga aye ci man sama xaq la, waaye bis ni ki tey may naa ko sama wujj wi di Sayyidatuna Aïcha. Te xam nga ne loolu lu jafe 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 la, jigéen guy maye xayam ci moom rek laa ko mos a gis, muy Sayyidatuna Sawdatu. Jigéen mën na laa may lu ne, waaye may la ayam ga yombul de. Su ko defee nag génn na àdduna ci Madinatul Munawwara weeru xori muy sawaal, ci la génn àdduna. Bi gàddaay gi amee 54 at ci la génn àdduna. Su ko defee Aïsatu mu ne musumaa gis jigéen goo xamee ne nii wax dëgg Yàlla ni ma soppee, musumaa gis jigéen gu ma ko soppee ku mel ni Sawdatu. Sama wujj yëpp laa amoon ak jàmm, waaye sama wujj yi ki ma ci gën a am ak jàmm mooy Sawdatu mii may ma ayam gi. Maa raaytu imraatan ahabba ilaya an akuna fi mislaaqiha. Kon loolu wax ju rëy rëy la. Moom kon loolu la ko wujjam wi seedeel.
Aka xellante woon wujj yi di seedeyante aka rafet. Sawdatoo ngoog, jigéen gu tedd la. Su ko defee nag, soxna ya bokk na ca ñetteelu soxna sa mooy Sayyidatuna Aïchatu. Aïchatu mile, ala kulli haal, mook Sawdatu, yonent bi moo leen dafa leen a takkandoor. Bu la neexee nga ne même at, bu la neexee sax nga ne ma ne même weer. Ba tax na ba léegi seen ñaari takk ya dafa jege ba téere yaa ngi wuutee ku ca jiitu. Waaye ñu ne la gën a wér daal, Sawdatu la njëkk a takk, waaye Aysatu moo mujj a sëy si. Loolu daal mooy li gën a wér. Moo tax kon góor gu am fit, ay soxnaam waruñoo soree. Gis nga yonent bi ko am fit la, benn xat benn weer ci la boole takkandoor ki ñaari soxna. Moo tax bu la Yàlla mayee ngay góor gu am fit, buñ la mayee soxna ña ko raame woon, bu ñuy ñib si daal, bu ñuy ñibbi, balaa topp yaa jeex sax na sa xel nekk ci jéem a takk keneen. Waaye nef de lu bon la ci jigéen, waaye lu baax la ci jëkkër. Jëkkër ju mat goo xam ne mën na ñeenti maa yi, fexe ba nef ay jabar dara nekkut ca. Man nga ko physiquement, man nga ko moralement, man nga ko tuuti xaalisement. Su boobaa nag nga góorgóorlu ba sa soxna ya bañ a dajee, bañ a soreexante ci diggante ba, lu baax la. Waaye buñ soreexee rek dañuy mujj naagu, rawatina diggante boo fi toogee am fi aaw boo xam ne bala nga koy tuutal wujji, doomam ya màgg nañ nekk ay waxambaane, yeneen doom yu jigéen ya nekk ay jànq, nga door a dem takk moromam seen jànq indi ko ci kër gi ñu tas ko, doo ci man dara. Yaa tardé, da ngaa yéex. Am na foo xam ne boo fa xasee toog ne damay door a ñaareel, tardé nga. Sa ñaareel googa balaa ñaareel, soo moytuwul ñaar ñi nga ñàkk ca kenn. Maa la ko wax, boo amul saas ñàkk aawo ba, sa kër tas, nga commencé at à zéro, sa njaboot gi tasaaroo. Boo amul sens nga ñàkk ñaareel ba. Moo tax ñaareel moo gën a jafe ci soxna yi. Bu la Yàlla mayee duudaanu ñaareel nga traversé ko, troisième duudaan bi moom lu yomb la, quatrième ba ñëw gën a yombati. Waaye deuxième duudaan moo gën a jafe ci soxna yi. Duudaan la boo xam ne boo moytuwul ay amateur mën na caa des, ndigg lu rëq mën na caa des. Yooyu yëpp fa mu gën a jafee nag mooy na mu gën a yàggee, nu mu gën a yàggee gën a jafe. Moo tax yéen góor ñi may déglu, nekk góor ak seen si njabar, bu ngeen ca xasee yàgg genn yàgg ga, bu xeboo rek génne ko, ngeen génne ko ci seen xel de. Bu ngeen ca duggee tamit du sotti. Bis boo yéexee takk ñaareel ba sa doom yu góor ya mat waxambaane denc soxna, sa doom yu jigéen ña ñi mat leen a denc mbaa ñi denc leen, boo fi takkaatee tamit boo xamul sens ñaar ñii da nga ci ñàkk kenn. Waaye daal ba ngay am soxna su njëkk ña ko toppi woon, balaa topp yaa ruus rek na sa xel nekk ci keneen gaaw. Ñi jege lool, kooka bu ñëwee balaa ñeenti at ñeent nga wutaat keneen, comme man nga ko. Boo ko mënul nag, dëgg-dëgg Yàlla moom tënk na la, njëkk ngay tënk sa bopp. Waaw, in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Kon foofu rek la benn jabar ba benn jabar daal balaa dagan ci góor na fekk nga ñàkk koo man physiquement, moralement, tuuti xaalisement. Kon boo yeboo xemal ci benn, da ngaa loru. Su ko defee nag kon nga jàppee sa bopp ni kuñ jéng, kuñ jéng nag ak doxam du gaaw du rafet, mu jeex foofu rek la. Moo tax gis nga yonent bi kenn du moom, góor gu xam fit teel a maanaam dencandoor ñaari soxna ci même xat, presque ci même weer, wenn weer mu takk ñaari soxna. Lii dal ko dal na sëtam bu tedd ba Cheikh na Ahmad Tidiane, dafa takkandoor presque ñaari soxna, mubaarakatu ak mabrukatu, diir bu jege mu bool leen ñoom ñaar, ñoo ko meññal tey doomam yu tedd yi te Yàlla jox ko. Waaye kon atte baa ngoog, denc na Aysatu mooy troisième soxnaam. Aysatu mile Seyduna Abubakar mu baax ma mu tedd ma moo ko meññi. Moo tax bintu Abi Bakrin as-Siddiq, Abi Bakar a faxaamatu di Usmaan moo ko mooy maamam. Usmaan moomu Amir moo ko jur. Su ko defee kon nag fii la Sayyidatuna Xadijatu bokk, fa Sayyidatuna Aysatu kon bokk, di jigéen gu baax gu tedd. Su ko defee nag biñ koy may yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam 6 at la am, biñ ko koy jébbal 9 at la am. Bi yonantu bi di génn àdduna 18 at la am. Waaye toog na toog na toog na, gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna dund na ba am 66 at, muy 66 ans, tolloog haddadu Allahu, mosta toog ak góor ci lal ba xëy wuyu ji boromam. Ndaw ku tedd, ndaw ku sell, ndaw ku baax. Waaye boo baaxee rek mënoo mucc.
Ci kàddu yu bon yu ñaaw li muy baax baax. Keroog xaswatu Bani Mustaliq, ñu koy tuddee xaswatu Muraysiya, tuumaal nañ ko góor gu baax gu ñu tuddee Safwaan, ne ñoom ñaar daal wéet nañ, daña sooke wax ja ñeenti nit lañ, ñaari góor ñaari jigéen. Benn góor ga mooy Abdullah ibnu Ubay, politicien la woon. Keroog bañ ko waree fal, keroog la yonantu bi ñëw Madina, falam nga yàqu ba nim dee mu noonoo yonantu bi. Beneen ba ki ko sooke wax ja ab journaliste la, comme jullit la te ku baax, daan tagg yonantu bi, duma ko tudd ngir xormaal ko. Yeneen ñaar ña ñaari jigéen lañ ñoo xam ne ñu jege, kii dafa jege Aboubacar tabaarakallaahu lool, kii tamit tabaarakallaahu jege Sayduna Muhammad lool. Moo tax ba mbir ma demee ba leer, ñeent ñi lañ ca caw, yonantu bi cawlu leen. Abdullah ibnu Ubay mu sookee wax ja te fekk dara du ca dëgg, 160 yar la yonantu bi ne nañ ko ko caw. Yeneen ñett ña ca des kenn ku ne ñu caw la 40 yar. Te lu waral Aysatu ñu tuumaal ko, yonantu dafa baaxoon buy dem xare wala muy dem di aji Makka, du ànd balaa ànd ak kenn ci juróom-ñeenti soxnaam yi day wantale. Ku bant ba dal yaay dem aji Makka, ku bant ba dal yaay dem ci xare. Ñaari voyage yi dañoo nekk ñaari voyage yoo xam ne benn bi ñëpp ko bañ, beneen bi ñëpp ko bëgg. Moo tax booy tukki tukki moo xam ne ñëpp ko bëgg, mbaa ngay tukki tukki moo xam ne ñëpp ko bañ, sharia dafa laa wax ne boo amee ay soxna wantaleel, ku bant ba dal rek kookaay dem. Xam nga tukkeen dem Makka bakkan yépp ko bëgg ngir yool bu rëy bañ fay jëlee, waaye dem ca xare ba mën nga caa dee, bakkan da koo sib. Kooku boo tànnee kenn yóbbu ko day wax dafa bëgg ma dee rek. Moo tax yonent bi bu daan tukki ñaari tukki yi dafay wantale ci soxnaam yi, ku bant ba dal nga dem, muy xare wala muy aj Màkka. Bu dee nag tukki mu dul ñaar yi, sharia dafay wax ne tànnal ku gën a dëppoog yow ca loola, ku ko man rek nga yóbbu. Foo jëm nga ne damay faju ji, foo jëm fooy faju jee nga ne France. Su boobaa dafay laaj sa soxna yi nga seet ku jàng français, mën a remplir passeport ya, mën a bind formalité ya, buñ la bindalee garab mu mën a xam ni nga koy jëlee, te moo am doole lool. Bu laajee ñi war laa yëkkatee ka tëral ka sang, jabar joo am doole ko man. Kon jëlal ponkal mi nga xam ne xam na lee. Waaye boo fi yóbbee ak la cax te xattanul la, problème ñëw. Boo fi yóbbee ku xamul dara te jàngul xamut, nga yóbbu ko ci tukki moo xam ne yaa ngi dafa laaj xam-xam, du sotti. Foo jëm nga ne Arabie Saoudi wala Maroc laay faju ji, seetal ku leerlu ci wàllu arabiya, mën a bind ordonnance yaag buñ ko waxee moom mën a tontoog, boo bëggee sangu mu sangalaak man laa toppatoo. Kon daal damaa bëgg a wax ne tukki mu dut aj duwul xare, seetal ka gën a dëppoog yow ca loola nga yóbbu ko. Xare bii ba mu xewee nag yonent bi ñaari soxna la yóbbu, yóbbu na Umu Salmata, yóbbu na Sayyidatuna Aïcha, ñoom ñaar a génn te ñaar la soxla woon pour ñu dem. Aïsatu ba muy dem mu waaj abbu caq. Jigéen ñi dañuy bëgg takkaayu, muy dem mu dem ci benn dëkkandooram mu abal ko caq, mu jël caq ba dem. Xare ba jeex, Yàlla dogal ñiy ñibbisi. Bañ toogee ci bagage yi demaguñ war a ñibbisi rek, mu soxla boppam dem ca àll ba fuddu ay tànkam. Ba mu paree Yàlla dogal caq ba ba mu àbboon wadd, mu topp ko di for par per. Ndeketoo yonent bi moom joxe na déclaration na nañ ñibbi. Ñoom nag saxaaba ya gis nañ teg ak sayyidatuna Aïcha, te booba aayab kiiraay bi ñu doon jàng nii wàcc na. Ñu jël rek Aïsatu ku oyofoon la, ñu foog ne mi ngi ci kaw teg googu di xëw dëj bi, ñu yëkkati ko rek teg ko ca kaw gëléem ko te santiruñ sax ne nekkut ca. Yonent bi départ na, Aïsatu ñëw fekk na gaaya dem nañ, xaafila bi dem na, armée bi dem na, mu sonn tëdd ci benn ron garab. Xale la, nelaw far fekk ko ca mu far nelaw. Moom xam na ne mënta yóbbu boppam, xamul yoon wi. Mu ne bu ma yonent bi nemmeekoo rek xam naa danañ dëppaat wala dañ ma xaar, dañ dëppaat daal nemmeeku ma. Mu far toog ci benn ron garab rek ngir nelaw. Xam nga kooku xamul dara li xew ci àdduna bi.
Ku dem ci ab xàll, mën naa am ay bukki, mën naa am ay gaynde, mën naa am lu ne sa yoon, nga far tëdd noonu rek nelaw fekk la fa. Am na nag benn saxaaba bu baax bu ñuy tuddee, saxaabi yi bu baax bu ñuy tuddee Safwaan. Moom buñ mosaan a dem xare ba nit ña ñib si, dafay nekk ca gannaaw, jublu ca ñaq. Ku réer mu gindi la, ku waddale bagage mu for ko, ku fàtte dara tamit mu fat ko. Bu ñëwee mu ne: "Man de maa for lii, man de maa fat lii, kan ci yéen moo ko moom?" Ma teg ko ci loxoom. Xam nga ni kii ku baax la, ku sell la. Yàlla nag nattu ko na mu doxee ca gannaaw armée ba rek, muy dox di dox ba fekk ci benn ron garab rek, Sayyidatuna Aysa ma nga fa tëdd nelaw. Mu tiit ne: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una." Aysatu mu ne baatam boobu moo ma xee, inna lillahi jooju moo ma xee. Ma jug ne: "Lan la?" Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Man la Aysatu, gaa yi dem nañ bàyyi ma, dama doon fudd tànk, sama caq ba wadd, ma for ko nii, ba may ñëw ak ñi dem te xaw ma yoon wi, ma toog fii di noppalu, ndeke fëkk naa ay bët di nelaw." Kooka xormaal ko ndeysaanam, ndax gëléemam nga dem na moom Aïcha te mënta dox. Moom mooma mu wàcc gëléemam gi, yësal gëléem gi, bàyyi wan Aïchatu gannaaw, dànd ko, ndax ayatu xijaab wàcc na. Ba Aïchatu xéegal boppam ba pare, mu door a ñëw wan gannaaw, téye gëléem gi ca nos ko ganag, commencé di ko xommat. Amul droit, xoolu ko sax, waaye nag man dafa supporté xoog moom ci kaw gëléem gi, njuumte la, loolu xamut, ñemewut ko, waaye da ko xommatal gëléemam gi di dox. Ba mu ñëwee bay jub Madinatul Munawwara rek, journaliste yaak tabaarakallaahu politicien ya publier ne góor ak jigéen hendu ci xàll def nañ naka su dul noona, yëkkati wax ja, tabaarakallaahu, def ko premier titre, gaa yi istati ko, réseaux sociaux ya nekk ca rek, coow lay bëri. Aysa moom yëgu ci dara, même bi mu bàyyee ko ci tukki moom sax dafa feebar, feebar na feebar wax tëdd na ko weer. Bi feebar bi méttee lépp ca biir kër ga kat xamul li xew. Mu laaj yonent bi ne ko: "Maa bëggoon a dellu sama kër baay daal ba sama yaram féex." Mu ne ko: "Mën ngaa dem." Waaye mu ne daal la ma ci sentir daal, gis naa ne yonent bi bu ñëwee di ma seet si, daanaka du taxaw, dafay wax ne: "Waaw, naka seen malade bi?" rek demaat. Benn bis nag muy dem di fuddu tànk ca àll Madinatul Munawwara ba ca guddi gi, ànd ak ku ñuy tuddee Ummu Mistax. Ci la Ummu Mistax ne: "Waay waay, Mistax mi waay, yàlla na alku." Mu ne ko: "Naka ngay ñaanalee alkande koo xam ne ab saxaabi yu la, fekkee na xare yu bari?" Mu ne ko: "Xanaa déggoo wax ju bon ji muy wax ci yow?" Mu ne: "Man?" Mu nettali ko nag seen bi ni mu demee lépp. Aysa ne: "Waaw kay, man kay lii tax ma gis kay ni ma yonantu bi daan fonkee bu ma feebaree ak ni ma fonkee yoon bii duñ benn, te gis naa tamit bët yi ma nit ñiy xool, kon man lii la ñuy wax ci man." Mu ne ko: "Wallaahi, dëkk bi yëpp te yow la ñuy waxee tey daal, moom li ñuy wax dal daal, tabaarakallaahu, yaa maanaam yaa nekk ci premier titre journaux yëpp tey." Sayyidatuna Aysa mu ne guddee keroog damaa jooy, ñaareelu fan ba may jooy ba desewuma ronqañ. Sama baay mu jigéen mi may wax ne ma: "Tee ngaa dem nga leeral mbir yi." Ma ne may noppi rek, ndax su ma ko waxee ne du man, yonent bi du ko gëm. Su ma ne man la, wax naa lu duhul dëgg, kon naa bàyyee Yàlla dana leeralal mbir yi. Hee, muy jooy di jooy rek, nekkee ci coono booba. Yonent bi nit la, ndax moo ko waxal bopp: "Innama ana basharun", li ma wuuteeg yéen rek gannaaw ba ne mislukum, mu ne yuuhaa ilayya rek la. Moom tamit nag basariyatu googu jàpp ko ba bokk ba moom bokkoon na ci ñi gëm ne mbir mi laal na ko. Aysatu mi ngi ci coow la bëri, tabaarakallaahu, ñi yàq deru Aysa bi. Aysatu moom rek toog rek di jooy ne daal Yàlla dana ma setal, xam naa ne. Mu jigéen nag bi mbir mi demee ba tàng, yonentu bi nag commencé nag xoolal saxaaba yi seen mbaax ak lañ war a roy. Mu xoolu saxaabaam yi ko gën a jege di leen laaj, di jàpp témoin par kenn. Ci la wooyee Seyduna Omar, ne ko: "Omar, mbiram Aysatu mi lu ci sa xalaat? Coow li bëri na." Seyduna Omar ne ko: "Fekkeewu ma koy, waaye du dëgg de, te dama koy waat nag, billaahi du dëgg. Maa ngi waat ne Aysatu sequt ak génn góor dara, mën naa koo waat." Yonent bi ne ko: "Omar, naka ngay waatee loo xam ne fekkee woo ko?" Mu ne ko: "Dama koy waat." "Foo ko teg?" Mu ne ko: "Man fi ma ko teg lu leer la."
Damaa xam ne Yàlla moo la laabal, sellal la, setal la, ñoŋeel la ba weñ sax du dal ci sa kaw yaram bi. Weñ yow rekk ci mucc ak yenentu ya ci Yàlla setaloon. Te lu tax nga mucc ci? Laab gi nga laab ak sell gi nga sell tax weñ du la dal. Waaye ñun ñëpp weñ ñuy bëgg a rey. Xam nga lu tax weñ yi seexlu la, maanaam bañ laa dal ngir jege duñ la jege ndeysaanam? Mooy ne sa yaram wee laab ba weñ du la jege. Waaw, kon sa yaram wu laab wii naka lay mën a jonjeeg jigéen goo xam ne dafa tilim? Manta nekk. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Yonent ne ko baax na, dégg naa la Omar. Te ko la Omar seede bu rafet bi, te doomam mooy wujjeeg Sayyidatuna Aïcha carrément, muy Sayyidatuna Xafsatu. Waaye terewul ba dëgg jotee dafa taxaw jël engagement xam, jël fi mu féetewoo, ne ko maa ngi waat ne fekkewoo mais du dëgg. Fi ma ko teg nag lu leer la, ñun ñëpp weñ yaa ngi ñuy bëgg a rey te yow weñ du la laal. Kon nag yow mii sa yaram wi sell set ba li weñ du ko laal, waaye kon ya soxna su tilim naka lay mën a jonjoog sa yaram wi? Mënta am. Billaahi du dëgg. Yonent bi ne ko demal, ana Sayyiduna Usmaan? Mu ñëw. Mu ne ko Usmaan, mbiram Aysatu mii ak Safwaan coow li bëri na, lu ci sa xalaat? Mu ne ko du dëgg, billaahi dama koy waat, du dëgg, fekkee wu ma ko de, waaye dama koy waat. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko ñun ñëpp a xam takkindeer, yow rek yaa mucc ci takkindeer. Xam nga li tax nga mucc ci takkindeer? Yàlla gannaaw bi mu laabalee sa jëmm ji ba sobe du ko laal, dafa laabalaale sa takkindeer bi ba xeeñ la ko. Ndax nit ki mën naa góorgóorlu ba soril jëmmam ci sobe, mais mënta góorgóorlu ba soril takkindeeram ci sobe. Da nga gis nit koo xam ne sol na yëre yu rafet, boole koog laab, sañse ba foo ne moo ca ne, fekk takkindeer baa ngi ca foos ba, loo ca man? Takkindeer baa ngi ca kabina ya, loo ca man? Yow nag Yàlla far xeeñ la ko ngir bañ sa takkindeer di dugg ci sobe. Naka la la Yàlla xeeñee takkindeer ngir bañ mu dugg ci sobe, di jël jigéen ju tilim, di jël yaramam muy jonjoog sa yaram bi? Billaahi du dëgg. Te xoolal moom Sayyidatuna Usmaan mi ne yonent bi may na ko ñaari soxna, may na ko Ruqayatu, may ko Ummu Kulsoom. May na ko Ummu Kulsoom, mu génn àdduna, may ko Ruqayatu. Ci la taxaw moom tamit waat loolu. Mu laaj nag Sayyiduna Aliyu, mu ne Aliyu, coow li bëri na ci diggante Safwaan ak Aïcha, lu ci sa xalaat? Mu ne ko du dëgg, te dama koy waat, billaahi du dëgg. Mu ne ko Aliyu, naka ngay waatee loo fekkewut? Mu ne ko fekkewuma ko, mais du dëgg. Foo ko teg? Mu ne ko yow saa yu la sobe xawee jege, Yàlla annoncé la ko. Mos naa bëgg a julleeg yow julleeg tàkkusaan, nga dem bañ bëgg a kàbbaar, Jibril ne dereet yaa ko wax, ne la yaa Muhammad, nga ne ko labbayka, mu ne sa dàllu càmmooy wi sobee ngi ci, bul jullee xaaleeg moom. Ndax yonent bi dafa daan julleeg dàll. Dàllam yooya nag bokkut ak suñ dàll yi, dàllam yooya fam daan dëgg ak suñ dàll yi duñ benn. Boo fi nekk naan dégg naa yonentu dafa daan julleeg dàll, sol sa dàll yi julli, te sa dàll yi dëgg fu ne foo ko teg, man ta nekk de. Mu ne ko nag ndeketoo sa dàll wi càmmooy wi am na sobe, Jibril ñëw wax la ko ne sa borom la ko jëlee, moo ko ko wax. Jigéen goo xam sobe ñëw di taqoog yow te Yàlla waxut la ko, manta ne de, billaahi du dëgg. Mu ne ko ah waaw, wax nga dëgg. Te moom mii tamit Sayyiduna Muhammad may na ko soxnaam, goroom la, muy Sayyidatuna Fatimatu. Kon laaj na ñaar ñu may soxna ci Sayyiduna Usmaan ak Sayyiduna maanaam Aliyu. Laaj kenn koo xam ne moo ko may soxna, muy Sayyidatuna Xafsatu, Omar ko ko may. Waaye mënta laaj Sayyiduna Abubakar, ndax doom matul témoin ci baay, baay matul témoin ci doomam, moo ko gën a jege waaye mënu ko woon laaj. Léegi nag yonent bi def ne kon laaj naa góor ñi, taxal ma laaj jigéen ñi. Mu laaj ko ñu tuddee Ummu Talxata, ne ko mbiram Safwaan ak Aysatu coow li bari na, lu ci sa xalaat dama lay laaj. Mu ne ko billaahi du dëgg, fekkee wu ma ko de. Mu ne ko fekkee ko di ko waat? Mu ne ko waaw, billaahi du dëgg. Foo ko teg? Mu ne ko Aysatu mii maa ko mag, mais moo ma gën fuuf, te moom man mii mu gën lii duma ko def, kon moom mi ma gën du ko def. Li nga saxaaba yi li ñu mën a témoin seen mbokkam jullit, wax wax ju rafet. Foofu rek laa ko teg. Mu bàyyee ko fa laaj Abu Talha, ne ko Abu Talha, coow li bari na de ci diggante Safwaan ak Aïcha, lu ciy sa xalaat yow? Mu ne ko fekkee wu ma ko waaye du dëgg, te dama koy waat, billaahi du dëgg. Mu ne ko ah, loo fekkee noo koy waatee? Mu ne ko lu yomb, fu yomb laa ko teg. Safwaan mii ñii tuumaal ci sa soxna, wallaahi moo ma gën, man mii moo ma gën fuuf, mën naa koo waat. Te moom moomu Man mii mu gën lii duma ko def, kon moom mi ma gën du ko def. Saxaaba yi dañoo baaxoon baax gu day ni ku gis sa morom ne moo la gën. Du ko waral dañuy wax ne nit ñi kenn la ci ñett ñi, benn nga mag ko wala mu mag la wala ngeen maase. Bu la magee jàppal ne moo la gën, boo ko magee jàppal ne moo la gën, bu ngeen maasee jàppal ne moo la gën. Dañuy wax ne bu fekkee moo la gën, ñoom saxaaba yi dañuy wax ne moo la gën ndax moo la njëkk a nekk saxaabi yu, moo la njëkk a gëm Yàlla. Bu la magee moo la ëpp lum jaamu Yàlla, loolu ngay xool ca moom, jaamu Yàlla gim la ko gën a yàggalee ndax moo la fi gën a yàgg, ngay jàpp ne kon moo ma gën. Su fekkee yow yaa ko mag tamit da ngay jàpp ne moo ma gën. Lu tax ñu ne nga ne maa ko fi gën a yàgg, kon maa ko ëpp lu ma mooy Yàlla, kon moo ma gën. Su ngeen maasee nga ne man maa nga seexu bëccëg laa, marchandise mi nekk ci man yëpp xam naa ko ci ak mbon, waaye moom mi maa nga seexu guddi la, li nekk ci moom xaw ma ko, kumpa la ci man. Lii la doon saxaaba yi di defante seede témoin ci seen diggante. Koo gis ne maa ko moo ma gën. Ñun nag suñ penc mi li ko yàq, koo gis jàpp ne yaa ko gën te tegoo ko fenn. Ñaareel bi tamit, lu gën a taqal sa mbokk nga foo ne loole di ko taqal mooy li lay setal. Luñ gën a tuumaalee sa mbokk nga gën a kontaan, luñ gën a wax ci moom nga gën a kontaan. Loolu baaxut, nañ koy daw. Bu leen yàq jigéen, baaxut, Yàlla bëggul ku yàq jigéen. Jigéen boo ko yàqee yàq nga yaay, yàq nga doom bu jigéen, yàq nga tànta, yàq nga bàjjan, yàq nga maam ju jigéen, yàq nga mbokk. Juróom benn yi ñooy genn wàllu société bi. Jigéen goo gis yaay la, benn don na ko wala mu nar koo don si. Jigéen goo gis tànta la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis bàjjan la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis maam ju jigéen la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis doom la, don na ko moom ba pare. Jigéen goo gis tamit mbokk la. Su ko defee nag ku yàq juróom benn ñi ci société bi, xalaa kulli xaal yàq nga genn wàllu société bi. Yàlla ne bu leen yàq góor. Góor goo gis baay la, baay tëx la, nijaay la, maam la, mbokk la, jëkkër la. Lii juróom benn yi boo ko dagalee ba juróom ñaar yi mooy genn wàllu société bi. Góor goo yàq yàq nga jëkkër, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo yàq yàq nga baay, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo gis yàq ko yàq nga baay tëx, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga nijaay, doon na ko mbaa mu dan koo doon si. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga doom, doon na ko moom ba pare. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga mbokk, yàq nga sa frère, doon na ko ba pare. Juróom benn yi ba juróom ñaar yi ku ko yàq ci société yàq nga genn wàllu société ba. Te nag gis koo gis mu yàqu, ñaar rekk mën a yàq nit, mooy jigéen ak alal. Ku xas yàqu ci jigéen, ku la mën a defarati amut, boo xeboo di fanaan ci asamaan sax, waaye confiance su nit ñëpp dañ na ci yow. Ku xas yàqu ci alal, lekk xal li jàmbur yi, yow moom yàqu nga ba pare, boo xeboo di fanaan ci asamaan sax. Moo tax Yàlla bëggul ñuy yàq nit. Tabaarakallaahu, di ko yàq ci jigéen, di ko yàq ci loo xam ne wax ju teguwut fenn la. Moo tax fuñ mos a yëkkatee kaawu góor ak jigéen ci wàllu yàq rek, bañ ko yëkkatee ci Aysa, ñetti lawlaa la Yàlla indi, ñetti lawlaa. Dafa ne waaw, ñay wax ne Aysatu ak Safwaan ñoom wéet nañ, damay laaj ndax am na ñeenti témoin? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon ay fenkat lañ, duñ sax fenkat ci yéen demee ci man. Man na ku nekk fenkat ci man mënatoo waxati dëgg. Moo tax képp ku yëkkati ak tuuma teg ko ci góor mbaa nga teg ko ci jigéen te amuloo ñeenti témoin yoo xam ne bokkuñ fuñ bàyyee ko, kenn waxut sa morom kay xool, ñeenti témoin yëpp nekk góor, jàllal bi ku nekk gor, nekk ñu mësoor, melal maanaam saxal melo wa ci même heure, saxal place ba, Yàlla nee na ñooñu ay fenkat lañ te duxuñ ko ci yéen de, ci man laa wax. Moo tax mu ne lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhadaa fa is lam yaatu bi shuhadaa fa ulaa'ika inda llaahi humul kaadibuuna. Xam nga ne nekk fenkat ci Yàlla dafa garaaw de. Hadis moo la koy jàngal, hadis mooy firi alquran. Yonent bi dafa wax ne nit ki du dañ di nattaleeg fen ba mu mujj xataa yuktaba inda llaahi kazaaban. Xataa yuktaba inda llaahi kazaaban mooy fa ulaa'ika inda llaahi humul kaadibuuna, yooyu moom koy firi. Moo tax dafa ne yooyu bu xasee jug rek laaj leen ndax témoin am na ñeent. Bu ne foo ko mën a yëkkati te témoin amul muy ñeent rek, Yàlla ne na ñoon dañuy fen ak ku mën a doon nag. Waaw, léegi nag Témoin yi Yàllay sàkku yépp ci sariya, témoin njaalo moo ci gën a jafe, moo ci gën a compliqué. Mbooleem xeeti témoin yi lislaam soxla yépp ñetti façon la. Am na ci xaaj boo xam ne góor yi kese lañ ca soxla, am na ci xaaj boo xam ne jigéen yi kese lañ ca soxla, am na ci xaaj boo xam ne góor ak jigéen yépp mën naa ne, waaye ku mu ci limba paasewul ñaar. Boo jëlee tey témoin bu mel ni wàllu gis weer wi ñu war a woor, jullit ñëpp gis weer wi ñu war a wori, ñaar rek, ñaari góor, gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, maandu nañ, jeex na ci woor ci xor yi. Xataa buy woor sax kenn ku ne góor la, maandu na, mësoor na, am na xel, bu ko gisee war nañoo xoor, ndax seytaane du laxas mukk ci seede kenn di xorloo nit ñi. Waaye buy xori gën a foog mu mat ñaar. Gis nga xataa rey bakkan li muy foor foor, bu ko ñaari góor, góor rek a man may jigéen mënut, ndax yonentu doon wax ne témoin yi waral géttéen kooku dañ ciy dàq jigéen, duñ ko ci nangu seede, góor rek lañ cay nangu. Waaye xataa gis nga kon takk sëy ñaari góor, fayli sa soxna ñaari góor, fase ci yeneen masaahi bu dul Malik ñaari góor, naka noonu gis weer wi ñaari góor, ca xori ga xoor ga ñaari góor mbaa génn góor, jeex na. Rey bakkan ñaari góor doy na. Bu ñaari góor témoin ne diw moo rey diw, kooku dañ koy rey. Sàcc ñaari góor ñi dagg loxob waaja. Naan sàngara ñaari góor ñi caw waaja 80 yar. Demeet ci xaste ñaari góor tabaarakallaahu ñu jàllal bi ko caw waaja 80 yar, 80 yar. Foofa ñaari góor. Xam foo xam ne témoin moom jigéen rek lañ fa soxla. Mooy lu góor amul soxla, lu góor amul xam-xam. Doom ja juddoo ñu ne tàkku naam tàkkuwut, mooy maanaam yuuxu naam yuuxuwut, ndax fa dafa juddoo xale bakkanam. Lu ca yaay ja témoin wala ki révolé xale bi lu mu ca wax rek lislaam d'accord ca. Ndax kat bu tàkkoo door a dee dañ sang, dañ sàng, dañ jullee, dana donn, dañ ko donn. Te yii yëpp nag benn témoin benn jigéen rek saafi yu ne bu ko waxee ñu dëgg ci xàtte loola. Lii reegal laam du reegal, wala deretu jorngel laam du deretu jorngel, jigéen a ci am xam-xam, laajuñ foofa genn góor mu jeex. Lépp lu jëm ci wàllu alal ci xeeti jëflante yi boo ci xamee benn góor ak ñaari jigéen doy na. Kooku alquran wax na ko, wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani man tardawna min ash-shuhada'i. Waaye wàllu njaalo ñeenti góor la Yàlla wax, arbaa shuhada, arbaa shuhada moom ngay indi bi arbaati shuhada, ñeenti góor ñoo xam ne góor lañ, mësoor nañ, xelu nañ, maandu nañ. Maandoo jafe mooy ku mucc ci bàkkaar yu mag yépp te nuuroo ca bàkkaar yu ndaw ya. Te maanaam ñeenti ñile dañ koy ñëw gisandoor, kenn du xoo sa morom, ñi bokk saxal place ba saxal melo ba. Ñeenti ñii bu ñu waxoon ñett ñëpp ne nii la, kenn ka ne xamut, ñu caw leen ñoom ñeent ña, ñoom ñett ña. La fi yonent bi génn àdduna ba dund na ba génn àdduna, indil nañ ko kaawu njaalo bu ne, ñii mu rey leen, ñii mu jàllale bi ko caw leen yar, waaye mosta xam benn kaa buñ ko indil boo xam ne ñeenti góor a ko seede, seede njaalo ga mosta am ci jamono yonent bi. Sayduna Abubakar nekk na fi ba génn àdduna, indil nañ ko kaawu njaalo yu bari, ñii mu rey leen, ñii mu caw leen yar, mais mosta am kaawu ñeenti seede, mosta am. Sayduna Omar ci xilaafaam rek ci la loolu naroon a am, far affaire ba kenn ka wax lu wuuteeg la ñett ña, mbir ma yàqu. Sayduna Omar musu, Sayduna Usmaan musu cee am, Sayduna Ali musu cee am, Sayduna Ali, Sayduna Omar nag moom mos nañ koo indil benn kaa bu ñu tuddee Muxiira, maanaam Muxiiratu bnu Saxba, saxaabi bu baax boobu nga xam ne dafa cumulé woon ay fonction yu bari ci jamono yonantu bi, fekkee ne xare yu bari. Keroog xaswatu Xudaybiya moo doon garde corps yonantu bi, bi Urwatu ñëwee bëgg a laal sikkiñam bi, sikkiñ yonantu bi moo bocc jaasi gi ne ko bu ko sa loxo bi laal ma lay rey, ma koy dagg. Moom mu baax moomu yonantu bi gërëm ko lool ci jëfam yu rëy ya. Gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna, Seyduna Abubakar génn àdduna, Seyduna Omar toog ci xilaafa gi, ñeenti nit a ñëw na ñoo ko fekk muy moy ak jigéen ñiy njaaloo. Ñeenti seede yee, kenn ki Ziyaad la tudd, kenn ki Seydu. Noonu nga koy toppee tabaarakallaahu ba ñeenti témoin yee mat. Bañ ko indilee atte bi Omar, Omar jaaxle lool ci kilifa gii lim liggéeyal Yàlla, Lim liggéeyal diine na ko lii naka la ko lii mën a dalee. Te Omar bëggut koo géteen, te soxna waa ji sangewu na, te ñeenti témoins yi bu ñu waxee dañ koy rey, te Omar xéenewut ko loola. Omar commencé nag di consulter témoins yi par benn. Mu xoo premier témoin bi, mu ne ko maa ko gis mu njaalo ak jigéen, seen ñaari awra yi booloo. Mu ne ko baax na. Mu xoo deuxième témoin bi, mu wax même chose. Troisième témoin bi ñëw même chose. Quatrième bi nag ba muy ñëw, Omar dafa boole xupp ko, waaye boole ko tamit baab ko. Ba muy ñëw mu ne ko yow siyaat, waxambaane wu rafet wii, gëm naa ne Yàlla daal du gàccaalee saxaabi yu bii yonent bi gërëm ci sag seede. Waaye yow siyaat, maa ngi lay wax, waxal dëgg kese, bul wax lu dul dëgg. Qulil xaq wala taqul ilal xaq, waxal loo gis. Mu ne ko nag li ma bëgg a témoin tey, ñaar ya sama bët ma ko may, benn ba sama nopp moo ma ko may. Omar ne ko yow la ñuy déglu. Mu ne ko waaw, man daal gis naa leen ñoom ñaar ñëpp ñu raflewu, xamul kenn ku ci sol tubéy, moom mii ak soxna sam ko doon séq ak maa ko gis. Mu ne ko ñaareel bi, gis naa seen ñaari njëkkeekaay yi taqaloo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñetteel bi, gis naa tànkam ndaw sa yëkkati ko jëm ca kaw. Ñett yi moom maa ko gis de. Benn ba na ma ko dégg, lal biñ nekkoon maa ngi ko dégg, ma ngi am bruit, lal baa ngi yëngatu. Lii daal laa gis. Omar ne allahu akbar, yow gisoo dara. Ana yéen ñett yi waxoon ne yéen a gis ne ñaari awra ya ñoo jaxasoo? Ñu ne ñu ngi nii. Omar ne yéen ñett ñëpp tey ma caw leen kenn ku ne 80 yar. Yow ñaari njëkkeekaay yu taqaloo nga wax, te ñett ñi dañoo wax ne ñaari awra yu booloo. Tax ma kat seede gi ñuy wax kat kal mirwadi fil mukhalati awir risaa'i fil bi'ri. Mais ñaari njëkkeekaay yu taqaloo rek ak ñi bokk rafle woog lal bu yëngatoog lépp, kenn du ci caw kenn, kenn du ko jàppee ne naam ne lii mën nañ cee seede ba. Kon nga xam ne njaaloo dafa garaaw. Xoolal kii ñett ñee lañ wax ak kii li wax. Omar lii waa ji andil ko ko, waaye ànd ak loolu dafa ne gis naa ñaari njëkkeekaay yu taqaloo, boole koog raflewu, boole koog tànkab jigéen bu yëkkatiku jëm kaw ak lal bul buur wi. Wax dëgg Yàlla lii nag loo ca dolli looy mën a waxati, waaye mu ne ko gisoo dara, dara nga gisul. Daa di yéen ne yéen a waxoon ne ñaari njëkkeekaay ya ñoo taqaloo, yéen yow yaa wax loolu, yéen yéen a waxoon ne ñaari awra yaa booloo, yéen ñett, tey ma caw leen de, tey ngeen dee de. Ñoom ñett ñëpp mu caw leen, kenn ku ci nekk 80 yar. Kon góor ñi, nit ñi attention, nit du wax lu ko wóorut. Nit ñi nañ maandu, nañu bañ di yàq jigéen te amuloo lu leeree nii, nañu bañ di yàq góor te amuloo lu leeree nii. Ku yàq góor yàq nga genn wàllu askan, yàq nga baay, yàq nga baay tëx, yàq nga jëkkër, yàq nga nijaay, yàq nga doom, yàq nga mbokk. Ku yàq jigéen yàq nga genn wàllu société, yàq nga soxna muy jëkkër muy jabar, kon yàq nga yaay, yàq nga maanaam tànta, yàq nga bàjjan, yàq nga doom bu jigéen, yàq nga mbokk mu jigéen. Ñeent juróom-ñaar yi wala juróom-benn yi ñooy genn wàllu société bi. Yàlla nag moo tax mu ne bala ngeen a sañ a yàq góor mbaa jigéen ci njaalo ba nit sañ a yëkkati di ko wax, na fekk première lawlaa gi am, lawlaa jaawoo alayhi bi arbaati suhadaa. Ñu ne ko xamut, mu ne ko nag fa in lam yaatu bi suhadaa yi fa ulaa'ika inda llaahi hum kaasibuuna. Beneen bi tamit mu ne fu ngeen déggatee ak njaalo ñu yëkkati ko ci am pénc, waaye geneen lawlaa gi mooy lawlaa is sami'tumuuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaati bi anfusihim xayran. Mooy ne ñaar ñi ñi koy tuumaal ñooñu ñoo ma gën. Yow jigéen gu ne wax loola, ndax benn kiñ koy tuumaal di jigéen maa ko mag wala moo ma mag mbaa ñoo maase. Su ma magee moo ma gën, moo ma ëpp lum jaamu Yàlla. Su ma ko magee moo ma gën, maa ko ëpp luñ mooy Yàlla. Suñ maasee moo ma gën, ndax sama mooy Yàlla ge sama mbon gi wóor na ma, moom mbonam gi dara wóorul ma ci. Yàlla ne lii ngeen war a wax de, lii de la Ummu Talxata waxoon. Waaye tamit góor ñëpp taxaw ne kiñ koy tuumaal kum mën a doon moo ñu gën. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne moo ñu mag wala ñoo ko mag wala ñoo maaseeg moom. Buñ ko magee ñoo ko dàq mooy Yàlla, ñoo ko gën a bëri luñ mooy Yàlla. Bu ñu magee moo ñu ëpp luñ topp Yàlla. Buñ maaseexee suñ mbon gi wóor nañu ak mbonam ñun dara xamuñ ko ci. Moo tax mu ne lawlaa is sami'tumuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaat. Gis nga Yàlla ni mu jàngale. Pourtant benn mu'minatu rek moo ko waxoon, mooy Ummu Talha.
Benn mu'min rek moo ko waxoon, muy maanaam Abu Talha. Waaye Yàlla bëgg na yéen jigéen ñépp niru leen ci seede gu rafet ci seen mbokkam jigéen ba mel ni maanaam Umu Talhata de, au lieu que mu ne mu'min, mu ne mu'minaat, def ko jam mu annas salim. Mu ne tamit yéen góor ñépp na ngeen mel ni Abu Talha ci témoin seen mbokkam góor. Ñoom ñaar ñi ba leen yonent bi wooyee, waaw yow lu ngeen ci xam? Abu Talha ne ko Safwaan wii góor laa, góor laa, muy góor waaye moo ma gën, te moom muy gën ma, man mii mu gën du ma def lii, kon moom mi ma gën du ko def. Umu Talha yow loo ci xam? Mu ne Aysatu mi maa ko mag mais moo ma gën, te man mii mu gën du ma def lii, kon lii ñu koy tuumaal moom defu ko. Témoin boobu la Yàlla bëgg ñépp di ko témoin seen mbokkam jullit ci jigéen ñii, ñi war koo témoin seen mbokkam góor tabaarakallaahu ci jullit. Moo tax mu ne lawlaa is sami'tumuuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaati fi anfusihim xayran wa qaalu haadha ifkun mubiin. Mu ne foo ko dégg ne lu du dëgg. Baneen nag lawlaa gi moom rek a ci am waaw, waaye ya des yépp lawlaa jaawoo amut waaw, lawlaa is sami'tumuuhu amut waaw, waaye geneen gi nag walawlaa is sami'tumuuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi haadha subhaanaka haadha buhtaanun aziim. Kooku mooy ñetteelu lawlaa ga. Yàlla ne waaw yéen ba ngeen ko déggee ñu yëkkati ak tuuma ci pénc foo mën a ne, ñu yëkkati ko di tuumaal góor mbaa muy tuumaal jigéen. Ah, li ngeen di wax mooy waay suñ yoon da cee nekk ñu lu ci suñ yoon, ñun suñ mbon gi doy nañu, suñ bàkkaar yi doy nañu, ñu ngi ne ngéej suñ borom jéggal ñu ko, jikko yu bon yu nekk ci ñun doy nañu. Kon nag ñun suñ yoon nekku ci, waaye waaye lii sax du dëgg. Lii la Yàlla wax, bëgg ñu wax ko. Xoolal Yàlla, kenn du moom. Tuumaal njaalo nam dàqalee boppam ci ak bokkaale, noonu la tuumaal, noonu la dàqalee ku ñuy tuumaalee njaalo te fekk témoin yee matut. Baatam subhaana la andi. Yàlla foo ko dégg ñu ne Yàlla xam na doom, xam na ay soxna nangam, mu ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Ba muy setal Aysa, subhaanaka la wax, hada buhtaanun azim, tudd naa sag sell, lii ay nar la, loolu la Yàlla wax. Kon tuuma goo mën a déggati ci pénc, taxawaay bi Yàlla sant góor yi jullit ñépp ñu taxawee ko ci ca góor ga lii la. Santaane ga Yàlla sant jigéen ñépp ñu taxawee ko ca jigéen guñ ko mën a tuumaal ak ku mën a doon lii la. Lii tamit la Yàlla wax moo nekk ci alquran. Alquran ñeenti nit lañ mës a tuumaal, ñoom ñeent ñëpp Yàlla setal leen. Tuumaal nañ sa yonentu Yàlla Yusufu ne mooy na ak première dame booba ca Égypte, fu mujj Yàllaa ko setal ci wa shahida shahidun min ahliha, mbir ma leer naññi. Ñu tuumaal sayyidatuna Maryama ne dafa am doom te amul jëkkër, Yàlla setal ko ci làmmeñu doomam muy maanaam sayyiduna Isa ci qaala inni abdullahi ataani alkitaaba wa jaalni nabiyan wa jaalni mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Mu set wecc. Ñoo ñaam ñaari liir yooyu bokk nañ ci juróom-ñaari liir yi yonent bi wax ne wax nañ ci seeni bersu. Mooy liir bii setal yonentu Yàlla Yusufa ak 3 weer la xamoon, mais moo ne ñokket ca berceau ba mu nekkoon dox ñëw fekk jëkkër jaa ngi toog, nijaayu soxna saa ngi toog, su la Yusufaa ngi toog, soxna si ko doon tuumaal a ngi toog. Mu ne xool leen mbubb mi rek bu xottee koo gannaaw, ah Yusufa mii moom lañ doon sàkk muy jéem a rëcc, bu xottee koo kanam Yusufa moo doon sàkku soxna si di protéger boppam. Mais alquran ne falammaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin, jëkkër ja taxaw ne ko qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azimun. Waxu ko innahu min kaydiki de, waxu ko ne ko inna kaydaki de, mais min kaydikunna, jar na bàyyi xel, inna kaydakunna azimun. Waaye mu xam ne mbir ma leer na, mu ne Yusufu a'rid an haza, yow ndaw si nag wastaghfir li zanbiki, acca mbir ma jeex. Yonentu Yàlla Isa mu bokk ci liir bi setal yaayam, ñu tuumaal ko, yaay ji taxaw ñu naan ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a su'in wa maa kaanat ummuki baghiya. Ah ya doom ja taxaw ne qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alni nabiyan wa ja'alni mubaarakan aynama kuntu, mbir ma jeex. Ñetteel ba nag dañoo tuumaal yonentu bi Yàlla lëmm di yonentu Yàlla Muusaa. Qaaruuna mu bon moomu nga xam ne bu la neexee nga ne doomi bàyyi tëx la ci Muusaa, ñii ne bàyyi tëxam la, waaye cere ju forox jee nekk ca Firawna mu jëndee ko cere ju foroxut ji nekk ca Muusaa. Jàpp ne li ma mën a am ci Firawna mi yore état bi, yore nguur gi, yore lépp, yore dollar yi, kon nag moom laay dem farak nde kon damay opposé Muusaa. Dem moom ci boppam ëmbal benn soxna bu bon bu tudd Aysata, ne ko dama lay ëmbal ba pare nga dem ci moom ma jox la 2000 di dinaar, nga dem tuumaal ne ëmb bi Muusaa moo ko teg.
Lu bon yàgg na fi. Mu ëmbal ko. Muusa toog, Xaaruna ne ko waa banu Israël gi yépp dañ laa soxla. Mu woote, nit ñi ñëw dajee, mu commencé waaraate ba xegg ci bépp jigéen gu mooy ak góor sange wowuloo dañ laa war a caw 100 yar, boo sange woo dañ laa war a rey. Xaaruna ne ko ba ci yow, mu ne ko ba ci man, mu ne ko banu Israël gi yépp ne nañ soxna si yaa ko ëmbal. Ana soxna sa? Mu ne ko maa ngi nii, mu ànd ak ëmb ba. Muusa keroog dafa mer taxaw ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo xaral baxru xalsoom waa banu Israël gi, jéggi leen alak seen noon ba, wàccee ci yéen man noog salwa, musul koo jox wenn xeet ku dul yéen. Ndax dama lay laaj lii ñuy wax maa ko def ci yow wala dëgg wala defuma ko ci yow? Mu ne ko wallaahi defoo ko ci man, wallaahi Xaaruna mu bon mii moo ma ëmbal ne naa taqal ëmb bi ci yow, moo ma jox 2000 libidoor rek. Jotaay ba tas. Mu ne ñu ne ko lu tax ngay wax lii? Mu ne ah damaa xamoon ne waat gii mu waat su ma doon fen di dee, kon nag dëgg dëgg du ma fen ak lu ñu mën a jox ci alal. Keroog la Muusaa nag mer ne yow Yàlla merle ma. Am na ñoo xam ne buñ meree asamaan mer, am na ñoo xam ne buñ meree suuf mer. Yàlla ne ko merle naa la, jël naa suuf jox ko ndigal loo ko sant mu def. Suuf ñaari yoon rek la mos a lañ ko mos a jox ndigal, ndigalal doomu aadama. Benn bi yonantu bi la ba ko Suraaqatu du dabi, mu jël ne suuf téye ko, waaye mujj na ko jéggal ci xisa bu gudd jaaroon nañ ci. Waaye beneen yoon ba mooy bi mu ko joxee Muusaa. Muusaa ne ku ànd ak Xaaruna demal fee mu taxaw, ñëpp jàmm ko ba mooy ñeenti nit. Mu ne waaw suuf nag yow nag Yàlla jox na ma ndigal ci yow, li ma lay digal tey du dara, wannal ma Xaaruna mi ak xalalam ji. Moom mu bon mi jël wax ju bon ji di ma ko tuumaal te dara du ci dëgg. Muy yooxu suuf di ko wann ba ca hóom ya, muy yooxu suuf di ko wann ba ca jumbax ba, muy yooxu suuf di ko wann ba ca baat ba, muy yooxu suuf di ko wann ba kenn gisatu ko. Yonentu bi nee na bët bu set suuf wan na ko lu tolloog taxawaayam, bu xeegee ci juróom-ñaareeli xóotu suuf rek àdduna bi tukki. Kon moom mu bon mi bi mu yëkkatee kàddu yu bon yi teg ko ci nitu Yàlla ku sell kii, lii la ko Yàlla fayee ak ñam ca àndatoon ak ñëpp ca liggéey ba. Ñoom ñëpp tey ñu ngi ci biir suuf ak seen alal ya. Alquran a ko wax, bu ko alquran waxutoon kenn du ko gëm. Inna qaaruna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa inna mafaatihahu la tanuu bil usbati ulil quwwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrah inna Allaaha laa yuhibbul farihiina wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira wa laa tansa nasiibaka mina dunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayka wa laa tabghil fasaada fil ardi. Balaa yaat ya jeex, waaye yëpp mujj na rek labb ci kaw suuf ba alku. Ñeenteelu tuuma gi nag mooy Sayyidatuna Aysa mi ma nettali la ak Safwaan, Yàlla setal ko 17 aaya ci suratu Nuur. Lam njëkk a wax ndax am na témoin, ñu ne déedéet, mu ne kon du dëgg. Ñu ñaareel ba, ndax yéen ba ngeen ko déggee mënoon ngeen a wax ne du dëgg. Ñetteel ba, mënoon ngeen a wax ne ñi ñuy tuumaal ñoo ñu gën, te ñun ñii ñu gën ñu duñ def lii, kon ñoom ñu ñu gën duñ ko def. Lii la Yàlla wax muy 17 aaya, wàccee ko setal ñeenti tuuma yi ngay fekk ci alquran diggante góor ak jigéen, bii Yusufa ak Sulayxa, bii Sayyidatuna Maryama, bii Sayyiduna Muusa, bii maanaam Sayyidatuna Aïcha. Kon yal na Yàlla defal ñu tawfiq te xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj bu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.